Question d'actualité bu am solo moom la Premier ministre Ousmane Sonko doon ko amal ci Assemblée nationale. Modou, bu ñu fa jógee, dañuy daal di dem ca Jean Michel wala Cour suprême. Moom daal dinay tranché lu jëm ci mbirum ASER. Moom nag, juridiction boobu la mu tranché rek mooy dafa tranché en faveur ci rek ñu daal di reprendre li nga xam ni rek moom mooy travaux de l'ARCOP. Mu nekk lu am solo. Dañ doon wax ne scandale la ba Thierno Alassane Sall mii ñuy tudd yëkkati woon na ko, def ko li nga xam ne moom mooy combat boppam. Tey Cour suprême tranché, jox dëgg ci boobu leen mbir ASER.
Waaw, xam nga Cour suprême li mu fi mu tranché mooy, c'est-à-dire que ARCOP moo bloqué woon marché bi.
Voilà.
Sous prétexte que dafa am ay documents yu mu soxla, ainsi de suite.
Dafa am dafa
litige, voilà, parce que tey jii dafa am ñi ko seeq mooy AOP France, AOP Espagne ak AOP xawma lan Sénégal. Voilà, dañoo am ay contentieux nangam na. Mais ndeya, xam nga mbiru ASER boobu nag dama cee wax, waxati ci, waxati ci, waxati ci, waxati. Man mbiru ASER bi jarul ngay sori ab njàng pour xam lii lan la. Yow, mbir moo xam ne nit ki moo dem wuti ay partenaires, offre spontanée la. Ci nguuru Macky Sall. Ñu ñëw, ñu jox leen marché bi, génnee avance 40% jox leen. Te boobu Diomaye nekkagul président. Diomaye nekk président. Ñu fal ab jeune, mu ñëw, mu tijji contrat yi. Woo ñu ko moom ne leen: "Kaay leen, lii ngeen wax da ngeen ñu koy defaral ci poto lampe. Ak xaalis bi ñu leen jox, war nañ am lu ëpp ci poto lampe ci lii." Yaa ngi dégg? Daanaka négocier ko ba bu ñu waroon jox 100 poto lampe, ñu ne léegi dinañ leen jox 190 wala 200 poto lampe. Loolu yëpp am fi, ñu pare ñu ne dafa am scandale. Xam nga nag, xam nga souvent dafay am ay guerre des institutions yoo xam ne doo comprendre. Yaa ngi dégg? Ndax dafa am nit ñoo xam ne ba léegi nii ñu ngi ci système bi, ni ñu ko mën a tuddee, mais ay nit ñoo xam ne la Macky Sall moo leen fa tegoon. Ba tax na des fois du ñàkk nit ak ni mu mel rek, du ñàkk ay nangam, mais c'est bien la justice ñëw tey.
Tranché.
Tranché affaire bi, parce que tey ndeya état engagé wu na ba pare, contrat bi am na, négocier waat nañ ko, exécution moo ci war a dem, mais nañ ko exécuter, après procédure judiciaire bi continuer la procédure. Mais xam nga man d'accord, nee nañ scandale la, ok, d'accord, scandale la. Nañ dem ñu régler ko, mais quand même nañu bàyyi affaire bi liggéey.
Waaw.
Nañu affaire bi liggéey, parce que aussi électrification rurale, ku fi nekk ba kuñ mën a taxaw fii Sénégal, Dakar gii, bloqué marché bu toll noonu, dafa fekk say mbokk nekkuñ ci àll bi. Bu demee àll bi nga xam ne dëkk yi nga xam ne amul courant, jamono bi ñu toll nii, ban kii 21e siècle yi, Sénégal toll fii 2025. Ñu ne la Sénégal bi am min indépendant 1960. 2025 am na village yoo xam ne amuñu courant.
Non, man kay kii naa.
Courant ak ndox. Mais ndeya, ku mën a toog fii Di bloqué marché bu mel noonu ndax ay mbir, mais kooku yow la, sa responsabilité la.
Depuis 1960 ba léegi 2025 la ñuy soog am courant.
Yow fii Dakar fii, bu courant coupé une heure temps, ñëpp di kaas. Mais dañuy wax bar semaine bële passé, courant coupé fii 2 heures temps, 3 heures temps, Ñëpp di kaas.
3 heures, waaw. Dëgg la.
Fii tooguñ fi jamono yële ci passé, amoon benn femme bu nekkoon doon travaux ci kii bi, dugg ci centrale Cap des Biches ba courant bi sauté, ñu toog am coupure générale fii au Sénégal pour xaw ma 2 heures, 3 heures. Di ko fi nit ñi coow fu nekk. Rajo yi jël ko. Waa léegi, est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne ñu ngi judd ci village yi, am 20 ans, mosuñu am courant seen biir nekk?
Dëgg la.
C'est nañ waxante dëgg te ma xamal la benn affaire: Macky Sall li mu fi génnee ci programme yu génnee xaalis yu coûteux ëpp ñu importance lii nii. Nit ñi dañoo war, mais sénégalais bi nekk ci àll bitim, ci biir au fond du pays ak ñun ñi nekk fi Dakar, ñun ñoo yem, ay sénégalais lañu.
Au fond, ouais.
Il doit bénéficier de toutes les commodités yi nga xam ne.
Mais malheureusement dañ koy
Waaw, mais non, parce que xam nga lu tax?
Te war a demee noonu.
Souvent ñi fiy jaar lu bari dañ leen du bàyyi xel, c'est-à-dire tu te dis que ne en fait même boo leen war a defal yoon, pour ñoom yow lu luxe la.
Non Modou, am na vidéo bu ma gis boo xam ne bañ taalee lamb bi tàkkee, ñëpp yuux ci village bi.
Ndeya.
Am benn mbégte boo xam ni moom moo leen gane si.
Ndeya, ñooñu noonu. Dañuy ñëw, ma jox la, dañuy ñëw jënd batterie oto di ci seetaan télé wala ci taal seeni rajo. Su batterie bi jeexee, ñu yenn ko teg ko seen charrette, dem fu am courant, ñu charger leen ko, ñu jëlaat ko andi pour. Mais attends, jamono bi nga xam ne nit ñi smartphone yi, téléphone, internet, mais Ndeyaa nañu wax ne dëgg.
Doy na waar de.
Ñun dañu war a am courant. Léegi nag bu nekkee état am na lu toll noonu, mais nañu exécuter le marché, après contrôle bu ñu ci def ñu contrôler ko. Loolu mooy dëgg. Moo tax maa ngi apprécier lu Cour suprême def, kase mbir mi, mais na ASER dem liggéey.
Mais Modou, voilà, léegi,
Léegi nag, bu nekkee voilà, ñaari parties yooyu noonu ñu ngi en contentieux, mais nañ dem ci juridiction yi. De toute façon contentieux bi mënul arrêter le marché. Li mu mën rek mooy andi des sanctions. Voilà, mu jeex, ñu exécuter marché bi, nit ñi am kii. Buñ jeexalee bii nii, xëy na am na yeneen programme yi ñëw pour ñu électrifier waat yeneen village.
Soxla nañ
Mais da ngay xool village yoo xam ne nii leen haute tension yi rombee, courant bi mënul wàcc, te loolu ay transformateur rek dugal ko ci biir nit ñi.
Am na ñoo xam ne dañ leen di sampal ay poteau te courant bi du yegg.
Du am, non, parce que léegi dafa am technologie, ay lampe solaire. Mun nga ñëw fekk village bi, gis lampe solaire yi muy leer nañ, fekk nit ñi amuñ courant, dëkk bi amul courant.
Mais Modou, li may dénoncer ci mbir mi mooy que bañ ne bañ yuuxoo ne scandale dafa am ci mbirum ASER, dama gis la presse ñoom ñoo porté boobu les combats.
Ban presse?
Non, une certaine bopp.
Ok, merci.
Léegi ma nemmeeku Cour suprême ba mu tranché ci mbir mi li, maanaam taxawaay bi nga xam ne waroon nañ ko ci am, malheureusement amuñu ko ci.
Mais malheureusement loolu mooy suñu presse bi. Ndeya, xanaa da ngaa bëgg ma cravacher gars yi rek, waaye xam nga ne.
Boo xoolee journaux yi doo ko nemmeeku.
Non. Non, mieux, xëy na di nga ci ñëw ci beneen sujet. Da ngay tijji 20 journaux yoo xam ne dañ lay wax Farba Ngom CPI, dinaa ci ñëw après.
Surtout tey.
Ah waaw, mais mi ngi noonu.
Am na ko ma gis mun les lundis de Farba.
Waaw, wax ma les lundis, les mardis, les mercredis, les nangam yi, les ba vendredi de Farba, ba les samedi de Farba. Xamul tax.
Bàyyi leen tooñ.
Poche bi dong. Man nag Farba damay ragal fi mu toll nii.
Après maa ngi déggaat Modou, voilà, ñëwal.
Da ñëwal, ñëwal.
Am na ko ne ko waa kii pôle judiciaire financier, boo leen gaawul xaalis bi dina
Dina jeex, dina jeex wala rek de, parce que fi mu toll dafa mel ni Farba Mais c'est-à-dire que dossier Farba, bon, après xam naa di ci ñëw.
Mën nañ tooñ.
Dossier Farba moom c'est extraordinaire. Man dossier Farba moom vraiment c'est extraordinaire.
Farba dañ koy déglu dong laaj ko.
Xam nga, c'est-à-dire Parce que y a une certaine presse alimentaire. Waaw, loolu rek moo koy justifier. Mais quand même Ndeya, depuis un temps les gens, beaucoup de personnes, y compris peut-être man ak ñeneen samay morom, am na presse boo xam ne joxatuñu xibaar. On s'informe, c'est que ñooñu moom lu ñu mën a wax nekk xibaar bu ñuy téye.
C'est vrai.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag mun yow mun am du ñàkk nag muy def effet ci yenn couches yi. Par exemple tey nga def sa journal, dem lijjanti gars yi defal la ko revue de presse. Du ñàkk kenn ku nekk sama benn papa bu toog fële ci village bi déglu ko, du comprend pas, parce que papa boobu, papa sama papa boobu noonu dafa jàpp ne moom lépp lu mu déglu ci rajo bi rek dëgg la.
Ndeysaan, xamul Dëgg la, waaw.
Voilà, parce que amul beneen canaux bu muy jotee xibaar.
Parce que Autant loolu la woon.
Waaw, mais parce que suñu nguur yi, xam nga tax suñu nguur yi du daawuñ bëgg monde rural bi yeewu? Parce que monde rural bi dafa nekk électorat bu mag a mag a mag. Yaa ngi dégg? Du ñu bëgg ñu xam lu xew.
Ndeysaan, suñu yaay
Moo tax boo xoolee souvent ndeya alternance buy am ci grande ville yi lay jóge. Léegi nag fi mu toll nii, bu njëkkoon da ngay ñëw grande ville yëpp dañuy yeewu di voter pour nit ki nga xam ne jàpp nañ ne moo gën.
Moo gën.
Mais heure bu élection ñëwee, pouvoir bi gagné ko, ndax pouvoir bi dafay maîtriser monde rural bi. Mais léegi la tendance mu ngi renversé wu, ndax léegi boo demee ci village yi, seen doom yëpp ñu ngi ci taax yi. Bu ñu demee lu ñu wax ñu man maa ngi woon ci benn cérémonie samedi bii rek Kaolack. Mais damay waxtaan ak sama cousine yi nga xam ne ak sama sœur yi nga xam ne ñu ngi nekk ci village. Mais bu waxtaan ak ñoom da ngay xam ne ñii comprendre ruñ dara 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 dara. Voilà, après li bu defee yooyu nag da ngay jàpp, da ngay ci ngay xam ne lii moo tax mbir mi du gaaw a changer. Mais tey bu ñu amee accès à l'électricité, am ndox mu maanaam dootu nekk di daw ndox ba sonn.
Am ndox mu baax.
Bu fekkee yow da ngay ñëw xëy war a togg, wala nga war a ndox moo sax, wala ndox moo naan, nga wëri ko ci à des kilomètres. Boo ñëwee da ngay sonn, doo tala déglu xibaar. Mais bu ñu amee accès ci électricité, am accès ndox, internet bi accès fa, ñuy jënd passe comme ni ko ñu am pouvoir d'achat, ñoom ñi nekk ci taax yi ñooy yem, dinañ xam bu baax li xew ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax léegi xibaar yi nekkatul ci rajo yi, nekkatul ci télé yi.
Ci réseaux sociaux.
Waaw, mi ngi fépp. Non, du ma ne mi ngi fépp, ndaxte mën nga génne tijji 10 journaux, nga gis kenn wax ci xibaar, nga xam ne lii mooy xibaar bi, di yéen na fépp di manipuler. Voilà, moo tax boo xoolee chaîne boobu noonu, presse écrite, chaîne bi jógee ci presse écrite bi ba jàll ba ci revue de presse yi, fa la manipulation bi nekk.
Ndax réseaux sociaux yi moom mbedd la rek, wóorul, wax nga dëgg. Ok, voilà, am na solo bu baax a baax Modou. Ñu daal di jàll ca leneen. Est-ce que du ñëw ci Farba? Voilà, ñu ñëw directement ci mbirum Farba Ngom, ndax ñi nga xam ñoom ñooy ay jàppale, maanaam ñi koy jàppale, Ñoom nag tey la ñu journal yu bëri xëyee rek mooy que ñoom daal dañoo dem fa nga xam ne moom mooy Cour pénale internationale ngir boole ki nga xam ne moom mooy le président Diomaye, Ousmane Sonko, ci dérive yi nga xam ne régime bu yees bi mi ngi koy def. Ci ñoom jàpp nañ ne daal lañ bëgg a teg Farba mi jaay doole la.
Waaw, xam nga nag mbiru Farba fi laa doon wax.
Cour pénale nag lañ koy.
Mbiru Farba moom, dossier Farba moom, c'est extraordinaire. Waaw, parce que ñun moom, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dimbali nañu, am nañ tuuti vécu.
Tey Woote woon nañ point de presse.
Waaw, dégg naa ñu naan Moussa Bocar Thiam. Mbiru Farba bi dafay mel nii film quoi, parce que man dama dul comprendre. Ndeya, muy man, muy yow, muy sénégalais yi ñuy seetaan yëpp, xam nañ lan mooy CPI. Ñun ñëpp xam nañ tribunal laaye. Waa léegi man dama bëgg ñu wax ma lan mooy crime bi. Ah, bu dee ndeya, man kat dama bëgg ñu wax ma dossier Farba lan mooy crime bi. Ah, man kat dama bëgg xam lan mooy crime bi.
Dérive, maanaam dérive régime bi lañ bëgg a boole.
Wala d'accord, dérive régime bi, ana dérive? Non, Dimbale ma ngir Yàlla ma comprendre, parce que man je comprends plus en fait.
Lañ bëgg a def.
Man mun naa comprendre ngay def tapage, di jéem a def, voilà, manipulation, mais tey ma xëy gis journaux yu bari.
Waaw, CPI.
CPI, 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 CPI. Waaye léegi d'accord, CPI kan lañ fa war a yóbbu? Ousmane Sonko.
Ak le président.
Ak président Diomaye, d'accord, am problème. Léegi nañ wax la mooy crime bi. Ah, dimbale ma ndeya, bul ma xool nii. Yow léegi yow taxawul ci benn côté bi sax, dimbale ma, melal ni ko sol mbubu APR wala ko ànd ak Farba, mais dimbale ma nga ne ma crime bi lii la, ma xam man, parce que man je comprends pas.
Est-ce que li ñuy teg ci kaw Farba moo tax?
Lan lañ teg ci kaw Farba?
Mbirum 125 milliards yi.
125 bi ak lan?
Ah, loolu kese moo.
125 milliards lañ teg ci kawam. Kan moo ko teg ci kawam?
Rapport Waaw, loolu neen Diomaye ak Sonko la.
Diomaye ak Sonko. Ñoo ko teg ci kawam. Waaye léegi d'accord, dañ ko condamné?
Déedéet.
Dañ ko jàpp. Waaye léegi ñoom bu ñu demee CPI, lu ñuy wax waa CPI?
Le 27 lañ koy wóolu.
Dugguñu sax CPI, ca buntu ba la ñuy taxaw, ñu fóotale, ñu yónnee ko. Gis nga Farba, li waa ji wax dëgg la. Gis nga bu pour parquet financier bi gaawut, xaalis bi dina jeex, xaalis bi dina jeex.
Wala nga ne ñuy dugguñu CPI.
Ndeya, mais CPI ay avocat ñoo fay dem. Nañ ma dimbale boog ma xam. C'est que man presse bi vraiment, vraiment avec ça, xam nga man je suis un acteur de la presse.
Mbirum Farba.
Je suis un acteur de la presse. Ñoom ñi ci nekk nii yëpp, kenn gënu ma cee yàgg, mais quand même yaa xayti un peu de respect quand même, un peu de respect.
Ah, est-ce que.
Kon c'est-à-dire que yow ndeyaa, man mi tey mun naa xëy lijjanti sama visa, dem CPI, taxaw ca buntu ba, accuser Diomaye lu ma neex, ma xëy presse bi bind ko, du ñu vérifier fiabilité information bi.
Doy na waar def dëgg fa neex Yàlla.
Loolu c'était sur le plan nii rek, sur la forme.
Ndax man ba ma ko gisee.
Léegi tey Ci fond bi.
naan mais attends.
Presse bi war nañ xam ne yenn journalistes yi wax war nañ xam ne procédure bu nekk ci sa dëkk, CPI mënu ci wax. Procédure bu ñu tijji boo xam ne ay tribunaux yi nekk ci dëkk ba daf ko tijji, CPI mënu ci àddu. Wala boo dañ dem ñu lire texte CPI boobu ngir Yàlla ak yonent bi. Imaginons ñu ne ok, dafa am crime wala dérive yu Sonko ak Diomaye teg seen ñoom.
Crime, voilà.
Bu fekkee ne justice sénégalaise Waaw, d'accord, bu fekkee justice sénégalaise yëkkati na dossier bi, CPI mënatu cee àddu.
Ndax ñoom nee nañ dérive autoritaire. Loolu la ñu wax.
Léegi nañ ma wax léegi, xam nga CPI cour pénale. Dégg nga lan? Dégg nga moo bi P.
Cour pénal.
Pénal mooy lan?
Pénal.
Di ay délit, ay délit.
Ay délit.
Voilà.
Délit pénal, voilà.
Léegi yow Diomaye convoqué Farba Ngom, léegi délit pénal la. Mais man nañ ma dimbale boog ngir wala boog Farba moom xanaa genn wàllu Yàlla la. Nañ mais nañ wax na dëgg. Un Sénégalais bu ñëw nekk fii, ñu retracé ay xaalisu nguur mu ñëw dugg sa compte nangam ak nangam, kaay ñu laaj la, loolu mooy délit bi. Waaw, dañu nañ xama nag day na ba benn instant dañ li tubaab naan le ridicule ne tue pas. Buñ moytuwul dinañ ridiculiser seen bopp, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, APR ga xam naa ne daal
Bu ñu moytuwul dinañ ridiculiser. Léegi nag man problème bi ma am mooy.
Mooy lan?
Man nag xëy na bokk naa ci ñi nga xam ne ñu ngi soog a xam position bi AP Farba yor biir APR. Waaw, bu fekkee mooy château d'eau bi moom, robinet yëpp dinañ tëj. Dégg nga ma, est-ce que?
Ah bon?
Bu nekkee Farba mooy château d'eau APR, robinet yëpp dinañ tëj.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw, bu fekkee mooy château d'eau bi, robinet yëpp dinañ tëj, te dafa mel ni mooy château d'eau bi.
Ah, ndax ku nekk ngi génn de.
Waaw, parce que mu toll nii moom tuyau yëpp a ngi kaas.
Ku nekk ngi génn moom woote Point de presse.
Robinet yëpp dinañ tëj.
Ah, dem CPI.
Mënuñoo wax a wax a wax ba Farba dem wuy ji alxames bu
Est-ce que du dem fële après? Est-ce que duñ dem fee ci kii?
Xam naa c'est Non, xam nga CEDEAO.
CEDEAO. Ak kii.
Tul dafa dal boo dem CEDEAO, loo leen di wax?
Ah, ku dem CPI nag, ku dem CPI moom di nga dem CEDEAO nag.
D'accord.
Dem boole ji.
Moo lay wax ne y a rien de sérieux. Xam lu ñu soxla? Image bi lañ soxla, image bi lañ soxla. Dem buntu CPI, takk seeni truc.
Photo.
Def. Gis nga li ñuy def nii. Bi ko suñu compatriotes yi di def, da fekkoon bi ñu koy def ci Macky Sall, da fekkoon ñu am matière. Am matière bu dëgër.
Juan Branco.
Non, waxuma sax Juan Branco.
Ba muy def point de presse.
Non, waxuma sax Juan Branco. C'est-à-dire que suñu Sénégalais yi, suñu compatriotes yi nekk bitim réew, bi ñuy mënee combat bi, da fekk ñu am matière bu dëgër. Bi ñuy xam nga affaire Karim Wade jaar na fi. Affaire Khalifa Sall. Ñoom ñaar ñëpp jugé nañ leen ba condamné leen. Da nga mos a gis ñu dem CPI? Ay CEDEAO gi la ñuy yem.
Amagul woon.
Parce que CEDEAO sax au moins c'est sérieux quand même. Di nga yóbbu ay documents, say avocats, ñu déglu la sax quoi, après ñu soog a addu. CPI.
Cour pénal.
Pénal international pour kan? Crime contre qui? La convocation de Farba Ngom. Allahu akbar.
Àndul daal.
Non, dafa amul sens am. Farba daal, gis naa ne blindé na ay avocat am, amul problème, na jël 100 avocat mu yóbbu. Wante avocat yu bari, revue de presse, journal, lépp taxut Farba lii yoon sàkku ci moom pour mu andi ko comme justif, mu ñëw teg ko ci bécc taabal gi. Mënuñoo wax wax ba jeudi dem wuyu ci. Jeudi bu demee, amul ñaanaat délai 15 jours encore.
Non, jeudi
Bu day wax lu leer naññ, mu ànd ak avocat am day ñibbi. Waxul lu leer naññ, gars yi boo ko fa ñibbi. Loolu rek moo fi mën a nekk, voilà.
Voilà.